Am mbégte dellu si ak yéen ci seen émission Faram Facce. Faram Facce ñu koy amal àllarba bu jot ci waxtu yi, ñu am ci mbégte bu yaatu di ci ànd ak yéen. Bi nag mooy Faram Facce bi jëkk bi ñu génnee ci Tabaski gi. Ñu profité ci rek di leen déwénati, di leen baalu àq, di leen balaq. Xam ni occasion yu mel nii la ñu am ci baalu àq askan wi ci liggéey bi nga xam ni dañ koy def, te ñaare itam du ñàkk ay rëq-rëq yu ci am ak i njuumte. Lépp yéene bi daanaka defar moo ko tax a jóg. Ñu profité di leen baalaq te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla lépp loo xam ni ñaan nañ ko ci Tabaski gi, mu nangul ñu ko ci jàmm. Tey seen émission Faram Facce, mbokk yi, ñu di ci ànd ak Guy Marius Sagna. Guy, maa ngi lay nuyu.
Pape Ngagne, maa ngi lay fay.
Ñu am mbégte wax dëgg Yàlla di la recevoir ci plateau Faram Facce, di la masawu coono itam ci xat-xat yi nga génn bu yàggul.
Di la massa sa wàll.
Lan moo la ci gën a marqué ci kaso bi?
Nekkinu samay mbokk yi nekk ci biir Rëbës. Rëbës bi nga xam ne dañ ko tabax pour 800 doomu aadama. Fu mu nekk nii mu ngi ëmb ci lu toll 2700 doomu aadama. Rëbës bu nekkoon bateau suux na yàgg na. Rëbës comme du bateau suuxul, waaye doomu aadama moo fa suux, humanité moo fa suux. Li nga xam ne nee nañ ci lu Yàlla sàkk moo gën a baax, moom moo fa suux. Suux bu demee naka jël ay nit dugal leen ci ay néeg yoo xam ne waruloon passé 50 nit, mu am 250 nit yi teg, amuñu fu ñu tëdd. Ay doomu aadama, ay doomu Sénégal, ay citoyen yeneen réew nekk fa, ñu toog fa ay weer duñu sangu, ndaxte néeg bi dafa xat, dafa bëri nit. Benn douche sangukaay moom ay doomu aadama yoo xam ne dañuy toog ay fan duñu sangu. Benn douche pour faire ses besoins, mu am ñoo xam ne dañuy rang, ci biir rang bi la ñuy def seen besoin. Rëbës du yëfu nit, du sax yëfu mala. Fi may daanelee pour tënk lan mooy Rëbës, mooy amoon na benn membre gouvernement bi wala membre majorité bu fa demoon. Bi mu visité ba pare, daf leen ne samay ginaar, poulailler ya fa nekk moo gën nekk yi. Maanaam samay ginaar ci condition yu ñu nekk moo gën doomu aadama. Ñaareel bi mooy samay xar, li ñuy lekk moo gën li ñuy jox prisonniers yi. Longue détention yi, 8 at.
Dinañ am occasion, dinañ ci am occasion, xam naa ni dinañ am occasion gën ko waxtaan, parce que mbiru Rëbës lu ñu yitteel la, lu ñu war a taxaw càmbar ko la. Mais Guy, li nga wax ni moo nekk ci lettre bi nga miim yow, bi nga weddi, c'est-à-dire li nga wax nii moo la naqari, moom moo la marqué, moo nekk ci lettre bi nga xam ni weddi nga ko. Lan moo ci am exactement ci lettre bi nga xam ni génne na Rëbës te nga ni binduloo ko te signature nekk ci?
Man Guy Marius Sagna, 30 fan yi nga xam ne moom laa def Rëbës, mën naa jàpp ne maa nekkoon prisonnier bu ñu gën a surveiller. Balaa maa génn sama nekk, dañ ma doon fouiller. Maanaam bu ñu waxee ne dama visite avocat wala visite ñoo xam ne samay mbokk, samay xarit yi may seet si. Balaa maa jéggi sama buntu nekk, dañuy xool sama poche. Bu ma yoree livre, dañuy xool livre yi. Bu ma yoree cahier, dañuy xool cahier bi. Bu may ñibbisi, dañ may visiter. Donc man maa ngi tudd Guy Marius Sagna, pas Boy Djiné. Mënuñu ma fouiller ba pare, d'accord, fu ma dem ñu fouiller ma, d'accord, ñu ne man maa génnee lettre. Mënuma génnee lettre. Li sama avocat wax avant may génn, ma wax ko depuis bi ma génnee, mooy lettre boobu xamuma ko.
Guy, nga baal ma quoi, parce que kon entre yow ak say collaborateurs yi ngay liggéeyal entre FRAPP, am nañ ci ñoo xam ni waxuñu lu nekk dëgg. Yow lay doon, nga baal ma, wala ñoom lay doon, parce que aussi askan bi ngeen di waxal. Lu ci mën a am aussi mu leer, parce que je pense que du ngeen fo ci xelu nit ñi. Li nga xam ne moom ngeen di bañ ci élite bi ñu def ko askan wi, yéen aussi du ngeen ko def askan wi. Problème mu lettre bi, s'il vous plaît, nga baal ma rek ñu wax ci pour mu leer. C'est pas méchant, mais aussi ñu am dëgg bi.
Pape Ngagne, benn wala ñaar laa ci wax. Bi ci njëkk mooy man maa ngi nekkoon biir Rëbës, ñu nëbb ma jant bi. Li xew ci biti man xamuma ko. Li ma xam mooy bi coowal lettre bi amee, sama avocat ñëw na ma seet, ne ma: "Guy, est-ce que lettre bi yaa ko bind?"
Teg ci ne la délit la.
Non.
Non, war nga xam ne délit la.
Loolu amul problème.
Waaw, d'accord, sa avocat am na fu mu egg ak yow.
Mais Pape Ngagne, Pape Ngagne, Pape Ngagne, man yàgg naa def ay manifestations non autorisées. Ñu ne loolu délit la. Donc du question, du waxu délit wala ñàkk délit.
Da nga ragalul délit?
Non, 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 d'accord.
Da nga ragalul délit?
Du loolu mooy wax ci.
Non, dama non, mais da nga ragalul délit donc.
Maanaam du loolu moo ëpp solo. Li am solo mooy man sama avocat dama ko ne binduma lettre bi, génnewuma lettre bi. Bu ma ko bindoon sax mënuma ko génnee. Benn ñaareel bi, bu ma ko génnee woon, assumé ko. Xam nga lu tax?
Bi ma duggee Rëbës bi ma fay génn, bés bu nekk ñoom ñëpp nekk Rëbës xam nañ ne man suba ba ngoon ci kanamu garde yi, ci kanamu détenu yi, ci kanamu directeur bi, ci kanamu képp kuy agent pénitentiaire, li ma doon wax benn la. Rëbës, tel aspect, tel aspect, tel aspect, tel aspect du dëgg, du yoon. Maanaam xaaruma génn Rëbës pour wax ne Rëbës baaxul. Wax naa ko directeur bi, wax naa ko ñëpp, wax naa ko sama waa néeg, wax naa ko sama waa secteur 5, ñu ngi ñuy seetaan, wax naa ko garde yi ci yoon bi.
Wax nga ko ci lettre bi?
Lettre bi du sama lettre benn.
Ok.
Ñaareel bi moo di ne gouvernement bi annoncé na benn enquête. Nañu bàyyi gouvernement bi def enquête. Ragal naa ne wax dëgg yàlla, xanaa xëy na ñu ne Boy Djiné moo ko génnee.
D'accord.
Waaye duñu mës a mun a prouver ne man maa ko génnee, parce que binduma ko, génnewuma ko.
Waaw, mais FRAPP, yow la ñu wax ni yaa ko génne. Ñi nekk ci sa mouvement, loolu la ñu wax que yow yaa ko bind.
Mais Loolu la ñu mën a wax, loolu la ñu mën a wax, mais man biñ koy wax nekkuma fi.
yow yaa ko signé.
Xëy na bu ñu jokk woon ak man, xëy na ñu wax leneen. Mais biñ koy wax, man nekkuma fii ci biti.
D'accord. En tout cas, li ci leerul, wax dëgg yàlla, nekkul lu gënal askan bi, parce que lettre boo xam ne dañ ni yow yaa ko signé, bind ko, ñi ngay say naataangoo yi nga bokkal xeex bi ni yow la, ngeen taxaw bëgg ko weddi ci kaw nit ñi, am na loo xam ne itam du responsabilité.
Lenn laa ciy wax, Pape Ngagne, ma yaakaar ne xëy na dinañ daanale foofu tomb boobu. Pape Ngagne, mënuma def 30 fan yu manqué ñaar wala ñett ci Rëbës, nga may laaj mbiru lettre, ma wax la li ma la wax. Te mënuma weesu loolu.
D'accord.
Ndaxte li ma wax moo am.
Ok, mais nag xam nga bu ma convaincre aussi grand, lan nga bëgg ma def?
Ma respecter sa position, nga respecter sa bos.
Mais xam nga, il faut aussi ma def su may relance. Loolu mooy logique, parce que mënoo ma wax loo xam ni ba biñ fiy jógee nii, xam nga mënuma jàpp ni yow lettre bi da nga li ma mën a jàpp rek mooy xëy na am na lu la ci sa avocat conseiller, ànd nga ci ak moom, et puis loolu moo lay noppal nga def ko. Léegi comme li nga wax, nañu ñu bàyyi affaire lettre bi. Man lettre bi intéressé na ma grand, loolu forme bi la woon, c'est important, mais fond bi xaw nga ko junj tuuti. Dama bëgg ñu taxaw ci tuuti rek, c'est important, parce que aussi Rëbës, ni nga ko waxee, li ci gën a metti mooy jombul kenn, jombu ma man mi, jombul ñi ñuy seetaan, jombul kenn. Nattu la boo xam ni ku ne mën na ci dal nga dem fa. Kon yaakaar naa ni conditions yi am na solo ñu taxaw ci, mais ci conditions yi daf ci am loo xam ni da nga ko naqarlu, muy ñu def la yaramu neen. Lan moo la ci gën a naqari ci loolu?
Alors Pape Ngagne, c'est parce que da nga ma laaj moo tax ma nar la tontu. Parce que sinon du ma ci wax. Xam nga lu tax? Parce que am naa kersa tey jii nii fii ma toog di wax man samay mbir. Man li ma dund Rëbës, lu mu métti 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 métti, yeneen 2700 détenus yi lu ñuy dund moo ko raw. Am naa kersa di appesantir ci sama cas.
Non, c'est pas personnel.
Xaar, maa ngi ñëw.
C'est loin d'être personnel comme question.
Maa ngi ñëw rek.
C'est-à-dire yow la ñu am occasion pour wax ak yow.
Naa ci tontu.
Ñi fa nekk ñëpp tooguñu fii pour wax ak ñoom.
Naa ci tontu.
Voilà.
Naa ci tontu, Pape Ngagne. Lu tax may insister foofu? Dama lay jox benn anecdote. Biñ ma waxee am nga liberté provisoire, ñu annoncé ma ko, munuma signe, munuma reetaan ci sama nekk ak ci biir Rëbës, ndaxte am naa kersa boobu, am naa pudeur boobu, parce que xam naa ñi ma sekkaloon Rëbës, jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, jafe-jafe yi nga xam ne ci laa leen naroon bàyyi. Xaw ma ndax yaa ngi comprendre. Donc am naa pudeur wax samay mbir, parce que am na lu raw lu ko gën a graaw li nekk Rëbës. Mais comme ñu ngi fi et que posé nga ko, naa ci wax. Naa ci wax parce que bu fekkee man mën nañ ma def yenn yi, man ñi nga xam ne xëy na xaw naa siw tuuti, kon lan la ñuy def le Sénégalais lambda, le Doudou, le Lamine lambda? Tu comprends un peu? Bi ma duggee Rëbës def 5 à 10 minutes, da ngay dugg rek ñu ne dañ lay fouiller. Effectivement, man lire naa règlement intérieur Rëbës, maa ko sàkku lire. La fouille, elle est obligatoire.
Mais grand, léegi nag loo ci dénoncer, s'il vous plaît? Une fois aussi.
Bul daw.
Règlement intérieur, lan nga koy dénoncer aussi?
Bul daw, bul xool, bul yàqamti laa bëgg a wax, bul yàqamti. Du danga ma laaj?
Waaw.
Maa ngi tontu. Xam nga mënoon naa la bañ a wax ne am na règlement intérieur.
Non, mais ñëpp xam nañ ne am na règlement intérieur. Li nga ma ne liir nga ko, man loolu laa taxaw wax.
Waa xaaral.
Mais li nga ne liir nga ko moo tax, mais xam ku ne xam na ni règlement intérieur am nañ am na Rëbës.
Pape Ngagne.
Waaw.
Bàyyi ma, incha Allah.
D'accord.
Am tontu bi.
Ok.
La fouille, elle est obligatoire. Mais fouille mën na bañ a egg ci taatu nen. Pour leeral nit ñi ñuy déglu, parce que yenn saa yi di nga ne dañ ma simmi, gars yi foog ne yére la ñu simmi ak pantalon. Déedéet, yére, pantalon, caleçon. Li tubaab naan nu comme un ver. Dañ ma simmi ba ma set wecc. Am na ay détenus yoo xam ne kenn simmiwu leen bu ñuy dugg.
Gis nga leen?
Mais dañuy waxtaan.
Waaw, mais dama ne ndax gis nga leen laa wax.
Pape Ngagne, Pape Ngagne, man bu ñu ma dugalee sama
Non, mënoo ma wax ni la fouille dafa obligatoire, nga taxaw fii aussi wax ni am na ñoo xam ni kenn fouillé wu leen.
Pape Ngagne.
Loolu aussi dafay indi deux poids deux mesures.
Pape Ngagne.
Waaw.
Mën nga jàpp li la neex, mais au moins bàyyi ma ma eggali jusqu'au bout.
D'accord.
Après bu la neexee nga commenter.
Baal ma, allez-y, waaw.
Man nekkuma Mauritanie. Waaye c'est pas parce que nekkuma Mauritanie que li ma nar a wax ci Mauritanie nga ne du dëgg. Contre argument boobu mënul prospérer. D'accord, donc man maa nekkoon Rëbës, yow nekkoo Rëbës. Bés boo nekkee Rëbës, ñu commencé mun waxtaan.
Waaw, mais man aussi gis naa ñu nekk Rëbës.
Waaw.
Xam nga, tu m'as parlé de Mauritanie.
Ma eggali.
Man aussi dew ma Rëbës, mais xam naa li fa nekk.
Kon kay Kon kay Waaw, kon Pape Ngagne, bul ma wax ne comme gisoo amul.
Jàmbaar. Ok.
D'accord, on peut être d'accord là-dessus.
D'accord, allez-y.
Ok. Du ñëpp la ñuy def taatu neen. D'accord.
Mais kon def nañ lu dul yoon.
Man dañ ma def taatu neen.
Ok.
Te man bu may dénoncer taatu neen boobu, c'est juste parce que dama ne bu fekkee man def nañ ma ko, kon lan la ñuy def ñeneen? Parce que ñoom leer na leen ne mu yéex wala mu gaaw, bu ma génnee lépp lu ma fa gis naa ko, lépp lu ma fa gis te muy nooteel ci doomu aadama, te muy loo xam ne day sëggal doomu aadama, naa ko wax.
Mais nga yaakaar loolu yoon la?
Ndax lan yoon la?
Mais non, da nga yaakaar ni loolu yoon la, nekk ci kaso bi, après loo fa gis nga nettali ko? Est-ce que yaakaar nga ni loolu lu logique la, lu nekk yoon la?
Dama jàpp ne lii jëmal Sénégal kanam mooy bu dëmm di seeñu doomu jàmbur, dëmm li mu gën a bañ mooy ku ko jeebaane. Bu ñu toogee noppi ci jël doomu aadama, d'accord.
Mais am na ci lu nekk sutura aussi, am na ñoo xam ne seen ay mbokk xamuñu lu ñu nekkee. Ah, franchement.
Xam
Est-ce que da nga bëgg par exemple nit ñi riir, ku nekk xam ni sa mbokk lii dal na ko ci, wala naqar yooyu nga bëgg a def ci xolu nit ñi, wala lan moo tax ngay wax?
Non, dama jàpp ne nit yi xam ko mooy tax nit yi am benn prise de conscience. Ñaareel bi, prise de conscience boobu indi mobilisation ne kat ce n'est pas normal que néeg boo xam ne 50 nit ñoo fa war a nekk, que lu jege 300 nit nekk fa. D'accord.
Jaaduwul.
Donc man loolu mooy sama mébét. Parce que buñ ko noppiwee, c'est parce que ñi ma jiitu Rëbës kenn daanu koon wax, moo tax affaire yooyu di am. Ñi nekk Rëbës di ko dund, c'est parce que 1960, enfin bu ñu taxawalee Rëbës ak léegi, abus yi fa nekk, violation de droits de l'homme, traitement inhumain et dégradant yi fa am, c'est parce que ñëpp dañ ko doon noppi, am sutura, am kersa, parce que da ngay génn Rëbës, da ngay bugg ma daaneel.
Daf ci am solo aussi. Xoolal loolu neen nga wax.